La askan wi ci xibaar yi marax yi, gannaaw bañ leen nuyoo, ñu fas yéene dikk ak yéen ci yaataluk xibaar yi. Li ci gën a fës bokk na ci bisub tey bi jàpp démb doon bis yu metti ci wàllu accident. Mën nañu xayma ñetti accident yoo xam ni benn bu ci nekk metti na, benn ci Mamel, ba ca des fële ca port, ak ba lakk ga nga xam ni moom am ca université Cheikh Anta Diop. Ci wàllu politique ak élection, 150 député yi ñu jàpp ne ñooy wér péng, ñoom nag seenub lim dinañ ko siiwal tey. Conseil constitutionnel taxaw na ci càmbar ko, xamle ko. Touba Guédé nag moom dëkk la bu ndóol gaar lool, ba gobar jaasi la ñu dëkkee. Li ñuy sàkku mu di ndimbal lu yaatu lu ñu mën a jàpp ba mën a nuppalu nag ci jafe-jafe dund gi ñuy jànkonteel. Tàggat yaram dinañ ci dikk, Maam Fatou Ndoye la ñu ci fas yéene àndal ci yaatal gi. Gan gi Amadou Sène Niang lay doon. Amadou Sène Niang moom nag dinañ waxtaane wàllu découpage administratif bu yees bi ñu jàpp ni jëwriñ ju yees ji ŋànk na ko, jëmale ko nag ci loo xam ni dafa ñeel wàllu délégation spéciale. Ponk boobu la ñu fas yéene waxtaane ci jeexitalu xibaar yi lay doon. Askan wi nes tut, incha Allah ñu dikk ak yéen ci yaataluk xibaar yi marax yi ak TFM. Ni ñu ko waxee mbokk yi ci doxtelu xibaar yi, dañuy wax lu jëm ci accident bi am tey ci Mamel. Benn clando moo daaw ba këpp, waaye ndokk Yàlla ba ca benn nit amee ay gaañu gaañu. Am na Tambare Saw yem na ca, tàllal na micro ay CD. Lii lañ ci wax, ñu teewlu ko.
Gis daal oto bi kii wam dafa frein amul, warul am frein quoi, ndaxte man maa topp ci gannaawam. Biñ ñëwee ba à 50 mètres, ñu gis muy jël oto bi di ko dóor ci benn oto bu newoon ci kanam la, benn 4x4. D'ailleurs 4x4 boobu sax moo atténué accident bi quoi. Dóor na ko ci ñaari yoon. Ma ne si laa wax waa ji yor oto bi, ma ne ko kii amul frein, dafa am problème mu frein quoi. Bon, am na ñoo xamee ne bon bi génn nañ leen, mais ñoo xam ne tiitaange moo leen war a jàpp. Y a une dame qui avait amoon benn bébé bu mu yor. Bon, léegi génn nañ ko. Bon, mais li ñuy déplorer rek mooy les secours qui tardent à venir, ñu ba léegi ñëwaguñu.
Ñu wax ci beneen accident. Accident bi nag ñeenti nit ñoom ñoo ci amee ay gaañu gaañu, am na ci sax ñaar ñu ca seen bakkan des. Loolu nag ma nga amee ca port autonome bu Ndakaaru, fa nga xam ni moom mooy bërëb ba compagnie, maanaam CSS di Compagnie sucrière du Sénégal, fa ñuy defaree suukar sa, fa ñu doon denc seen suukar. Foofu nag la benn dal daanu, ñu bari am ci gaañu gaañu ba am ca sax ñu ñàkk seen bakkan. Leeral yi di Saprera ak Ibou Cissé lañ ciy àndal.
Ñaari waxtu la accident bi am. Ay maçon ak ay menuisier coffreur la benn dal màbb ci seen kaw ci benn entrepôt bu nekk wetu port autonome de Dakar.
Dañu toogoon suñu buntu garage, suñu garage ak compagnie presque même pas 100 mètres. Ñu toog bàyyi boori 17 heures rek dégg benn bruit bu mag. Bon, ci lañ jug nag, ñi génn nekkoon ci chantier bi daw génn di ñaan dimbal daal. Après ci lañ demee, bon, xool lan la, fekk na benn ay maçon yu doon defar benn dal, dal bi moo wàcc seen kaw.
Mu am ñaar ñu ci faatu ak ñeent ñoo xam ne dañu ci jëlee ay gaañu gaañu yu metti.
Affaire bi, coulage bi ci biir la nekkoon. Bi mu jógee, bi ñu jékki-jékki rek, ñun dañoo nekkoon ci biir, dégg gars yi daan affaire bi daan, ñu attaqué, daw ñëw songu, ñëw fekk coulage bi dal seen kaw. Ñuy di leen jàppale, di leen teggil bant yeeg fer yeeg yëpp, ñoo leen ci doon dimbali. Après ci leen téléphoné sapeur pompier, sapeur pompier ñëw fii, ñoom it renforcer ñu, dimbali ñu. Kii fii lañ nekk ba ay presque 20 heures.
Amoon na ay blessé légère ak ay blessé grave. Amoon aussi ñaari nit ñu nga xamante ni dañu coincé woon ci suufu décombre yi. Ñoom moom ñaar moom dañu dee woon moom, sur le sang lañ dee.
Accident bu ni mel dafay wane rek ñàkkum kaaraange bu yenn liggéeykat yi nekkee, muy loo xam ne waa direction de la protection civile war nañ koo saytu, ndax mbir bu ni mel du fi guléet.
Ca université moom accident am lakk moo fa amoon. Benn boutique alimentation la bu rax cosmétique, moom nag tàkk la def. Li ñu ne moom moo ko taal bokk na ci disjoncteur bu ñu ne dafa baaxul. Loolu moom moo indi tàkk-tàkk ya. Waaye ndokk Yàlla ba ca gaañu gaañu amul, bakkan desu ca. Serigne Mbacké Touré mi nga xam ni moom boutique alimentation boobu àdduna ci dénk ko Daniel Diouf ak Alioune Diagne.
Ay 1 heure moins 15 yooyu laa fi génn, daanaka ay 1 heure 10 yooyu ñu woose ma. Boutique la woon pour étudiants yi, da doon jaay lépp lu étudiant di soxla, parfum, pâte yëpp, ravitaillement rek lépp, di pain yëpp, lépp lu étudiant di soxla. Mënu woon ne xayma tamit Tamit ndax xam nga marchandise alimentation la ak cosmétique, waaw, ñaari kii la woon. Loolu nag man jàpp gu ma ci dara, damay xaar sama kilifa ñëw suba incha allah, bu xëyee dana ñëw, woo naa ko. Bu ñëwee nag incha allah lu mu wax rek ci la ñuy kii.
Affaire bi mi ngi nii, ma mën naa jàpp ne courant bi la, ndax affaire bi ñu ko changé ci laa gëm ne ci la lakkaat nii. Yaa may dégg? Waaw. Am mënuñoo jàpp daal lu dul mbirum courant bi daal, moom rek lan mën a jàpp fi mu toll nii quoi, isma la. Waaw.
Léegi ci xayma li yàqu?
Non, loolu moom à peu près mënuñu taxaw fii pour wax ko, isma la. Waaw. Mi ngi mel ni mi ngi loolu ba tey fi mu toll nii mënuma taxaw pour wax ne am na xaalis si biir, ndax ci pression lañ nekk, mënuñoo taxaw wax ne lii lii ak lii ak lii, isma la. Fi mu toll nii fi mënuñu benn tànk lañ taxawee quoi, mënuma taxaw pour wax su ma fi mu toll nii ñu ngeen may laajee nii sax, fi mu toll nii pour ma wax damay jéem rek quoi, ndax dama xam ne seen liggéey ngeen.
Ñu ngi doolee sant Yàlla bu baax a baax a baax, ndax lii nii mënoon naa dal suñ kaw, waaye lépp ci ay matériel loo xam ne après mën nañ ko wutiwaat ci la dal. Lii nag dogal Yàlla dëgg la.
Nappkat ya ci Aan Yaraax foofu la ñu jëm, ñoom demuñu géej nappi boobaak léegi. Li ko waral nag bokk na ci essence bi dem ci gaal yi la ñu amul. Loolu moom moo leen tax tumuranke ci seen wàllu liggéey ba wutaliwuñu géej boobaak léegi. Seen jàmbat nag mooy ñu gaaw saafaral leen ko, ñu mën a am essence bu ñu mën a def ci seen i gaal ba mën a dem ci seen liggéey. Ñu gis nag buñ ci amee jafe-jafe itam du doon ñoom dong, ndax ñiy jëfandikoo jën it mën nañu caa am ay gàllankoor. Nafissatou Sylla ak Ibou Cissé reportage lañ ci def, ñu ànd seetaan ko.
10 fan a ngi nii gaal yi dematuñu géej, lu ko waral nag di ñàkkum essence bi.
Ay fan a ngi nii yoo xamante ni amul essence te xamuñu lan mooy mbir mi, xamuñ ba tey mbir mi lu ko sooke, xamuñ ni mu demee.
Ma ne gaal gii ma toog nii Kayar la jógee, problème essence moo ko fi jëlee, te yaakaar naa ne fi mu nekk nii dina am problème essence, parce que loolu wóor na ma, parce que xam naa ne essence moom amul si dëkk bi fi mu toll nii tel.
Mu doon lu jaaxal nappkat yi nekk fii ci tefesu Hann Yaraax te amuñu fenn fu ñu koy joytoo. Nappkat yi nag xamuñu lu waral essence bi ñàkk jamono ji, te itam amuñu beneen pexe.
Amul foo jëm, boo xamee da ngay joow, te boo joowee joow xewi na, te mënoo joow, joow ba mu xewee yàgg na. Machine moo xew, te machine yi essence moo leen doxal, te boo amee essence gaal gi dem ke doo mën a napp nooy nappee.
Wàññi nañu gaa ci fan yi ñu weesu njëgum essence bi, wante saful nappkat yi ndax gisuñu ko, te ci itam bu essence amee sax du leen doy.
Booy xool li fiy ñëw litre lay doon si station bi la ñëw Shell bi, te bu ñëwee 10 gaal mën ñu ko séddoo, te 10 gaal bu ñu taxawee dañuy am ay xëccoo yu métti, xeex lu ne daf fi am. Gaal gi lu mu deeree dina yóbbu 1500 et quelques litres pour 10 jours. Xam nga loolu buñ naan ay 3 francs lañ si wàññi, yooyu tur wàññi la rek, mais du dara. Essence gaal, essence moteur gaal li ñuy lakk dara mënu ko lakk si àdduna, parce que 10 jours nga bëgg si lakk 1500 et quelques litres, suñ la koy wax te doo mool doo ko sax gëm.
Wàññi te ñun gisuñu ko, moog zéro mooy am. Station yi dañoo vide seen mbalka yi, station fii ba Tëngéej dañ fay dem, lu ñu wër fii fu ne dañ fay dem lu essence waaye duñu am.
Njeexitalu ñàkkum essence bi nag yamul rek ci nappkat yi, askan wi tamit dina ko yëg.
Mooy jën du am, jën du am, li fi amas néew do day cher, xëy na port ñoo ko fi andi wala yeneen yooyu, mais gaal yi mënatuñ ki jële feneen. Fi ne booy xool sëdd bi mi ngi fi bari tey jii si marché bi, mais marché la jógee, fu mu jógee ban dëkk doo xam. Gaal laa ngi taxaw war a liggéey, liggéey ñu yaa ngi jëm si koor, koor yi nga jëm, boo toogee liggéeyul diggante bi loolu toog da ngay ñàkk, parce que jamono bi taxawul, affaire dafa gaaw.
Na ngi nii mënuñoo dem, mënuñoo ñëw, suñu gaal fi nekk naaj bi nga koy xaar ndax wow gaal bu ñu gëjee dugg si ndox mi nii bant wi naaj bi da koy xar, lépp problème essence moo ko waral, xamuñu fu ñu koy jooytoo nag.
Su mool yi nappiwul jën du am. Si nawet bi ñu toll ak weeru koor bi ñu dëgmal dina metti ci ñenn ci askan wi su jën jafee am.
Bu ñuy daw ci géej gi di jàmbat ak a jooy, ñiy daw ci joor gi mën nañ ko wax ñoom itam naka noonu di ñuy daw ci tali bi di leen feelu ci seen naxar ñoom itam muy transporteurs yi. Li ñu xam ne rek moom mooy litre gasoil bi cher na lool, essence bi dafa cher, dafa jafe ba tax na mënuñu caa génn bu ñuy amal seen liggéey. Ay jafe-jafe versement da leen di gaar, yemuñu lool rek ci jafe-jafe, bokk na ci itam jàpp yi ñu leen di jàpp ñaare ci tukkee ci alkaati yi ci tali bi. Loole itam bokk na ci li leen di indil ay jafe-jafe. Am na Tambare Saw indi na ci reportage bi ñuy sàkkoo ñoom transporteurs yi conseil interministériel ngir saafaraam ci seen i tawat.
Liggéeykatu Dakar Dem Dikk génn ak mbégte ci seen waxtaan bi amoon ak ministre des Transports terrestres Mor Ngom. Mu mel ni seeni problème ñoom réglé nañ ko. Ci beneen wàll, dawalkatu car rapide yi ñoom di dund ak ay problème bés bu Yàlla sàkk.
Jafe-jafe yi metti na parce que buñ taxawee ci tali bi droite, police yi ñëw jàpp ñu, en même temps tali bi xat na.
Fii ci garage bu Université Cheikh Anta Diop de Dakar, ñi ngi toog di xaar seen car rapide fees. Ñoom nag lu ñuy waxtaanee bokk na ci seeraayu gasoil bi.
Problème mu transport ci Ndiaga Ndiaye, gasoil bu seer bi ci la bokk. Deuxièmement, day am côté yoo xam ne day am embouteillage.
Ah, ñun moom suñ principal problème moom, dëkk bi ñëpp a ngi koy gis quoi. Client yi ñu si bëri jox ñu chauffeur Ndiaga Ndiaye cër bu ñu war a jox cër.
Jafe-jafe yi ñu seetlu ci wàllu transport public fii ci Sénégal nag, ñiy yëg ci car yi ak bus yi am nañ ci seen wax.
Ci sama xalaat bu gàtt mooy ñu defaraat circuit routier bi, xool fan la du servir desserte fi muy desserte yëpp. Bon, ñu xool foofu fi ñu gën a fréquenté, ñu gën a augmenter budget foofu, xool yan heure la heure de desserte yi.
Ñu ngi ñaawlu tamit contrôle technique bi ñàkk ci yenn car rapide yi wala tata yi.
Ndiaga Ndiaye ñoom, man je me pose la question savoir fan la ñuy jëlee seen visite technique bi ak ni ñu mel nii nit ñi siy dugg. Bu defee accident chaque fois Ndiaga Ndiaye mara détail, bu defee accident ñaata nit ay daanu? Waaw, parce que ni ñuy toogee la amoo fenn foo aw.
Visite technique dañ koy def, amaana loolu su fa service de mine lañ ko war a dem lijjantee.
Nguur gu bees bi war a jël ay matuwaay ngir régler problème transport public fii ci Sénégal. Mu mel ni jot na ñu amal ab conseil interministériel boo xam ni daañu waxtaanee lépp lu jëm ci wàllu transport public fii ci Sénégal.
Aminata Mbaxe Sow, jërëjëf. Ñu wax ca Touba Guédé, dëkk la bu lii di ndóol gaar lool, ñu am jafe-jafe ci wàllu dundu gobar jaasi daanaka moom la ñu dëkkee. Ndimbal la ñuy sàkku nag ngir ndóol googu ñu dëkkee ba mu jural leen ay jafe-jafe dundu loolee mën a saafarawu. Adiya Talla moo ci ànd ak Abdoulaye Diallo def ci reportage bi, ñu ànd seetaan ko.
Guédé di benn dëkk ci biir Touba, seeni nekkin metti na. Moo waral góor ñëpp daw wuti dëkku taax yi ngir dundal seeni kër. Jigéen yi fa des ak seeni njaboot, lekk, naan wala faju nekk na lu jafe.
Danañ am 2 fan yoo xam ne nii dangay toog doo tàngal kafe, doo teg cin. Su la sa mbokkum jullit dimbaliwul jox may say gone doo lekk. Bañ ko dalee dund de léegi mu ëpp 5 at. Sonn nañ ci torop nag, te lu dikk rek jigéen ñaa ngi ci seen loxo, waaye ñun bu dikkeet ak siwul ci ñun ndax metti na ci ñun lool.
Benn wanag pour gox lëmm tax na ñu bëri ci askan wi di jànkonteel ak ay feebar. Ñuy ñaax nguur gu bees bi rek mu geestu leen ci ñàkkum jumtukaay yi.
Suñ doom yi lañ leen di jàngaloo, duñ ko fay, duñ ko def dara, di woy ak boroom. Amuñu lu nu lekk, amuñu lu naan. Suñ doom yaa ngi ci àll bi taxawaalu. Ndax boo mu dara doo faju, nelaw rek waaw.
Naam, askanu Touba Guédé mu ngi jànkonteel ak ay jafe-jafe dundu, waaye terewul ni xale yaa ngi foo di ree.
Ca Sédhiou la ñu jëm, foofa moom jafe-jafe kayitu juddu moom moo fa am. Daanaka lu toll ci 13 000 xale ña nga fay dund te amuñu extrait de naissance, muy kayitu juddu. Loolu nag jafe-jafe la bu ñu àddu wax ndax dafay faral di jur coono ci ñi war a bindu ci njàng mi. Bakary Konté tàllal na ci micro El Hadj Cissé yi kàddu la ko dénk, ñu seetaan ko.
Dañu ñëwoon aussi pour waxtaan ak nit ñi ci jafe-jafe yi am pour que xale yi am kayitu juddu. Waaw, loolu moom ay problème yu am doole la fii ci département de Sédhiou. Pour li nga xam ne lii mooy xale yi war a door l'école déwén, ñu ngi toll ci 6800. Léegi jigéen ñi ñu war a jël ñoom ñoo ëpp góor ñi. Pour wàllu nag kayitu juddu, boo xoolee ci 30,001 yi nekk ci l'école bi, 10,003 amuñu kayitu juddu. Kooku boo ko xoolee presque mën nañu wax ne moitié bi, genn wàll gi, ñoom ñoo amul kayitu juddu. Ngay xool rek xale bu door di jàng CI, dem CP, dem C1, dem C2, CM1, dem ba CM2, jàng ndeysaan, góorgóorlu def li mu war a def lépp. Ku ñu nekk yow doo mun def CFEE ndaxte amoo kayitu juddu. Loolu moom vraiment lu graaw la.
Ku wax kayitu juddu wax nga mairie, ku wax mairie itam wax collectivité locale. Foofu ci collectivité locale yi sax am na ci benn xibaar bu ci fës. Jëwriñ ji ñu ko gàll jamono ji muy jëwriñ ju yees ji, moom yéeneem mooy am na ay dogal yu ñi fi nekkoon jëloon ci wàllu délégation spéciale. Moom nag ak coppite la ci fas yéene, coppite googu ndax maanaam Ni ko charte yoon yi wérale noonu la ci nar a tegoo. Am nañu gis ni loolu jaar na yoon, ña ca des jàpp safaan ba. Ibou Kane def na ci taxaw seetlu, ñu teewlu ko.
Découpage administratif bi mujj biñ fi amaloon ci nguurum maître Abdoulaye Wade mu ngay tàmbaliwaat di jur coow lu bari ci réew mi. Li ko waral, njiit yu bees yi dañu njort ne dañoo jël benn ndogal ngir remplacer délégation spéciale yooyu ak ñi nga xam ne ñoom la askan bi taboon ci atum 2009. Bu ñu sukkandikoo ci yenn xibaar, ndogal bi jël nañ ko depuis week-end bi ñu weesu. Passation de service bi ñu ngi ko dëgmal 17 ci weeru juillet bi di ñëw. Bokk na ci gox yi installation délégation spéciale boobu soxal: Sangalkam, Mbaan, Bambilor, Njàgg, Tiwaawan Pël. Ndogal bi jël nañ ko ba noppi wala jëlaguñ ko, lum ci mënti doon, ñenn ñi tàmbali nañ ko ŋaññi di xamle ne dëppoowul ak yoon bu ñu sukkandikoo ci article 193 ak article 235 bu charte bi soxal collectivité locale yi. Installation délégation spéciale boobu nag day wàññi limu élu yi, ndaxte bu fekkee commune la, ñetti membre lay doon, bu fekkee région la, juróom-ñaari membre lay doon. Li nag bu anto, amaana dina am ay gàllankoor ci voté sénateur yi ñu dëgmal, ndaxte benn kuréel boo xam ne ay député, conseillers régionaux, municipaux ak ruraux ñoom ñoo ko seq, ñoom ñoo war a fal sénateur yi. Installation délégation spéciale bi nag, ndax du nasaxal droit de vote bu élus locaux yi? Ndogal bi anakan la nar a jëriñ? Mu nekk ay laaj yoo xam ne yu am solo la.
Ibou Kane, jërëjëf. Ponk boobu sax dinañ ci am waxtaan ak Amadou Niang, moom xam-xamam màcc na ci wàllu woowu ñu yëkkati, mu jëm ci wàllu découpage administratif. Ci jeexitalu xibaar yi la fas yéene doon. Ñu dikk ci wàllu culture, wax lu jëm nag ci Dakar bi ñu am yéene def labelu festivalu ndënd ak tëgg muy percussion. Yéene boobu mu ngi tukkee ci direction bu culture ak tourisme. Ñu jàpp nag amal festival boobu ci diirub 12 jàpp 17. Ñu gis ni daal yéene la buy suqaliwaat wàllu caada ci biir réew mi, ci yëngu-yëngu yu bari ñu fas yéene amal ci diirub ay bés boobu ci Ndakaaru ak li ko wër. Directeur bu culture ak tourisme Oumar Ndaw yi kàddu la ci dénk Maymouna Ndiaye.
Ville de Dakar loo xam ne moom moo ci jógal boppam ne fa daal de daan na fi am jamono maam yi, dañ naan tabax loo xam ne dafa rëy, mu doon loo xam ne dañ koy méngaleeg par exemple palais du gouverneur wala mairie bi wala yooyu, def ko tabax, jël ay lampe dugal ci biir, taal ko ba mu yànji, ñuy défilé ci biir dëkk bi. Loolu lañ bëgg a delloo si, waaye du kese tabax bi ñuy tabax. Ñun li ñu bëgg a def, idée défilé bi moo ñu intéressé. Ci kaw loolu am na fanfare yi dinañ ci bokk, am ñu jóge ñaari tali, ñeneen ñu jóge Fass, am na ay xale yu ci bokk di tëgg bool ak di tëgg basin. Am na suñ mbokk capverdien yi ñuy def waa Saint-Jean, dañ ciy bokk ci biir défilé bi. Am na leen li ñuy wax masque animalier, maanaam masque bukki, masque golo, masque lëg ak yooyu. Loolu yëpp pour neexal suñ doom yi nga xam ne jàng nañ ba école tëj, ñu ngi ci vacances.
Tàggat yaram, mbokk yi, ni ñu ko waxee, Mame Fatou lañ ci fas yéene àndal. Mame Fatou, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Pape Ngagne.
Bisimila ci yaatal gi.
Jërëjëf. Ñu ubbee ko ak wàllu football ak li xew ci quart de finale Coupe du Sénégal. Mu mel ni nag équipe Ligue 2 yi jël nañu donc li xam ne mooy place qualificative ci demi-finale yi, gannaaw ba ñu dóoree kii di Port Autonome de Dakar, dóor kii di Gorée. HLM nag mujj daan kii di Jaraaf de Dakar. Ñu déglu ci compte rendu bi nga xam ne Abdou Aziz Ndiaye defal nañu ci ko ak Ababacar Camara.
Équipe Port ak HLM qualifié nañu ci demi-finale Coupe du Sénégal ginnaaw ba ñu amee ndam ci kaw Gorée ak Jaraaf. Ci quart de finale bu njëkk bi, club Ligue 2 bi di Port jaxase na calcul yi, ndax kenn yaakaarul woon dina am ndam ci kaw Gorée.
Bi ñuy door, vraiment bëggoon naa dara, mais tegoon naa ay préalable, am ay joueurs yoo xam dama leen gisoon ci championnat bi, soxla woon leen trop, mais mënuma leen a am. Loolu tam bokk na trop samay jafe-jafe. Doo ko xoolee, équipe effectif bi ma tourné dafa néew trop, ay effectif presque 20 éléments ci match yu mel nii. Gis nga ko, suma gardien de but bi tey dafa feebar, dafa pali ma góoluloo ko wóorul. Ah, suma beneen gardien de but juste bi ma amoon dafa am carton doon purgé, mu ngi purgé fu mu nekk nii suspension. Donc yooyu tamit ay jafe-jafe la yoo xam ne tax na ba liñ doon mbébét, liñ bëggoon, alors mënuñu ko am. Mais mosuloo gis ci àddina bi fooy jouer benn match, toogaat 21 jours, 45 jours, bëgg a ñëwaat jouer, mais c'est du n'importe quoi.
Mais je pense que xamoon naa ne li may am du yomb, mais liggéey naa pour loolu tamit, parce que xamoon naa ni aussi il faut ñu liggéey pour préparer loolu. Liggéey nañ ko. Sama goos yi tamit maa ngi leen di jaajëfal bu baax, parce que di leen encourager, ndax Lépp lu ñu liggéeyoon def ko si ñoom seen bopp, déglu nañ ko, dégg ko baax, bañ ñëwee appliqué nañ ko.
Bu weesoo Gorée, beneen ponkol daanu na alarba ci ngoon fële ca Demba Diop. HLM ñëw daan Jaraaf 2 bal ci dara.
Commencement bi ñu HLM jël, xëy na am na lu mu wàññi ci ñun. Ba pare nag HLM aussi organisé wu bu baax a baax a baax défensivement aussi, gêné ñu lu bëree bëri. Et voilà, bi ñuy réagir yéex na, mais bi ñu réagir am nañu situation de but. Mais football aussi, bu dee doo dugal but yi, mais da ngay exposé wu. Et effectivement HLM aussi ci contre yi finalement exploité na benn contre, dugal ñu deuxième but. Donc je pense que voilà, xëy na tey ci match bi nekk ñu woon à la hauteur. Xanaa continuer ci coupe de la ligue bi rek.
Xale yi nag tey respecté nañu consignes yi, def nañu lépp li nga xam ne moo war lu ñu waroon def ci match bi, muy ci plan tactique, technique, et no Yàlla defal nu am réussite, nu dugal ñaari bi. L'objectif mooy nu egg final. Non, bu nu eggee ba final daanu xam.
Demi-finale bu njëkk bi xam nañ ko ci diggante Port Autonome de Dakar lay doon ak HLM. Renaissance di ñetteelu équipe bu qualifié dina xam adversaire am ci quart de finale bu mujj bi biy dox ci diggante Casa Sports ak Walidane.
Abdou Aziz Ndiaye ñu koy jaajëfal. Ci beneen wàll ci football ba léegi, kuréel bi di Spécial Olympique xaatim benn partenariat ak Fédération sénégalaise bu football. Xaatim boobu sax yegg seegul, normalement war nañ ko amal ci samedi ji fële ci stade Iba Mar Diop. Loolu nag di dugg ci cadre li nga xam ne mooy benn projet boo xam ne FIFA daal moo koy amal ci diwaanu Afrique yi. Ñu déglu kii di monsieur Thiam, moom nag responsable spécial olympique la, ci micro Cheikh Sadibou Diarra.
Spécial Olympiques mooy les déficients intellectuels yi nga xam ni ñoom ñoo war a dem participer championnat d'Afrique ak ay championnat du monde quoi, yoo xam ni dafa war a am ci mois d'octobre quoi. Léegi FIFA nag daal di dimbali créer benn projet bi ñuy wax Football for Hope, boo xam ne chaque dëkk da koy organiser ak fédération dëkkam bi mu nekk daal. Yeneen ñu nag fédération yi dem nañ fa ba gisante ak ñoom, waxtaan ak ñoom ba ñu war a signer benn partenariat. FIFA moo ñu dimbali, moo ñu appuyer pour ñu def projet boobu. Ci projet boobu sax ñun am nañ ci, FIFA dimbali nañ ci 3 millions yoo xam ne dañ ko war a def pour mun a développer. 3 millions CFA la, 3 millions CFA yoo xam ne dañu ko dimbali pour ñu mun a doxal suñu activité, pour mun a préparer suñu championnat yi. Parce que championnat yooyu mooy ñun suñ si bokkee bokk ci trois premiers yi, mun nañ bokk ci championnat du monde yi war a am d'ici 2 ans, ñu war a dem participer ci championnat du monde yi ci Brésil.
Ñu dem fële ca Bignona. Foofu nag ndaw yi fas yéene nañu boycotté li nga xam ne mooy nawetaan yi. Dugg leen nag parce que ñoom nee nañ daal li ñu bëgg mooy ñu yeggali li nga xam ne mooy seen stade bi nga xam ne ñu ngi koy tabax depuis 2001. Ñoom sax li ñuy gën a réclamer mooy ay audit, ndax gis nañ ni daal financement travaux yi dafa am ay ñaawteef ak yoo xam ne leerul. Kooku nag Bakary Konté moo demoon seetil ñu xale yi Bignona yooyu. Ñu déglu reportage am.
Ndaw yi nekk fii ci diwaanu Bignona di ñaan nguur bi mu daal di jekkale seen stade boo xamante ne ñu ngi door liggéey bi depuis at 2001.
Stade Bignona depuis 2001 la tàmbalee, lañ ko tàmbalee tabax ba tey ni ñuy waxee ak yéen ni stade bi pareegul. Kon jeunesse bi dafa dem ba sonn si xaar bi, mu ne il faut que mu jóg manko mun a laaj nguur gi suñu stade.
Ñoom nag def nañ ay manifestation yu bëri, wante loolu taxul ba léegi liggéey bi kenn dooru ko.
Ba ñun perte nañ fi un financement bu de 250 millions, kenn xamul xaalis bi fu mu dugg, kenn xamul xaalis bi fu mu dugg. Ñu jox ñu sur kayit, ñu ne stade bi dañ ko livré. Donc bu ñu ko nee sur kayit stade bi dañ ko livré, yéen a ngi koy gisal seen bopp. Stade bi nga xam ne amul dara, ñu ne dañ ko livré, dafa mel ni ñun ñii ay dof lañ ñu téye. Donc ñun dañoo ne jeex na, day yem fii. Stade bi dañu koy jox ci nii wala ci nale, et ñun du ñu arrêté suñu combat bi.
Nouvelle autorité gouvernementale yi ñoom nag ñi ne dinañ door liggéey bi ci nu mu gën a gaawee.
Tey xam naa ni président de la République jox na ay instructions ministre de la jeunesse, des sports, pour que mu jàpp ci, pour que mu lijjanti loolu. Te xam naa ni ministre bi mu ngi ci, parce que waxtaan nañ ci, xam naa ni mu ngi ci liggéey boobu. Du lu yomb nag, mais ñun ñëpp buñ ci jàppee, je crois que dinañ ci mën a trouver solution.
Wante nag ndaw yi nekk fii ci diwaan bi ñi ne ren tamit dañuy boycotter mouvement nawetaan.
Bakary Konté ñu koy jaajëfal ak Thierno Laurent Mendy. Ñu jeexale kook yenn ci ay xibaar jëm ci wàllu football, tournoi football bi nga xam ne war na am ci JO de Londres bi. Fële nag sélection égyptienne bi ñoom jël nañ ki nga xam ne mooy Mohamed Abou Treika. Kooku nag nekkoon fi double champion d'Afrique 2006 2008, am donc 33 ans. Moom nag fas yéene na bokk ci liste boobu nga xamante ni war na dem fële ca Londres. Moom bokk ci ñetti joueurs yi nga xam ne Ëppale na 23 at, waaye mën a bokk ci sélection bi. Ci beneen wàll, mu mel ni PSG mi ngi yëngatu bu baax ci marché des transferts yi, ndax boo moyul dina jënd kii di Ibrahimovic, Zlatan Ibrahimovic di suédois boobu di yëngu fële ci Milan AC. Ñi ngi wax ni tamit kii di Thiago Silva boo moyul dina rejoindre club boobu, waaye daal ñi ngi xaarandi fii ak ay bés yu néew ñu xool ndax donc accord ak PSG ak Milan AC ak joueur bi tamit dina mën a am. Pape Ngagne, loolu fi gënoon fës ci wàllu tàggat yaram.
Mame Fatou, jërëjëf ci yatalu xibaaru tàggat yaram yi ñeel xibaar yi marax yi ak Télévision Futurs Médias. Ci niñ ko waxee woon, gan gi Amadou Niang lay wuyoo. Moom xam-xamam màcc na ci wàllu découpage administratif. Wax ji nag dugulet coow lu ni mel ci biir réew mi dafa yënguwaat, ndax jëwriñ ju yees ji ñu dénk wàll wi dafa am yéene coppar ñi ci li ñu déggandeem ni daal délégation spéciale yi fi nekkoon coppi ko la fës yéene taxawee, ndax dafa dëppoowul woon ak yoon, te yoon boobu moom la fës yéene joyanti. Ibrahima Kane, gis ngeen taxaw seetlu bim ñu ci defal ak ñi jàpp ni am na ca sañ-sañ, ñeneen ñi jàpp safaan ba. Loolu sax moo waral ponk waxtaan boobu ñu fas yéene ko seq ak Amadou Sène Niang. Ñi ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay, Pam Ngagne.
Voilà, ponk waxtaan bi moom moo aju ci focus bi nga xam ni xool nañu ko léegi, muy dellu si waat rek ci coowu découpage administratif ci biir réew mi, wàllu délégation spéciale. Nan nga gisee xibaar boobu nga xam ni ñu ngi koy dégg mu tukkee ci jëwriñ ju yees ji?
D'abord di leen gërëm ci invitation bi, di nuyu seeni téléspectateur, di wax rek ni xibaar bu ma xaw a jaaxal te bett ma. Man waxoon naa fii que lu jëm ci wàllu collectivité locale yi, niñ koy daggatee, dagg ak daggaat, war nañ ko xoolaat bu baax. Dafa mel ni dañ koy foye. Am na ñu fi falu woon 2009, ñu xëy bés ci ndogalu ministre bi fi newoon chargé des collectivités locales daan ne dañuy def découpage, mu jur ñoom ñu ñàkk seen mandat. Ba mu xewee dama ne woon yoon nangu na ñu def découpage, ma ni wante rafetul ku ñu fal 2009 ñu wàccale 2010 ci ndogalu ministre rek, ndax ku askan wépp daje ne yow la. Je crois que amul benn yoon bu ñuy nangoo ni ministre wala ku mënti doon taxaw dogal rek pour ñu wàcce la.
Même bu amee sañ-sañ bi.
Même bu amee sañ-sañ bi dafa rafetul. Découpage dañ ko namme ci fin bi, fin mandat, nga xamante ni buñ ko defee rek, même bu dee dañuy def délégation spéciale
pour. Foofu lay gën a amee coow sax bu dee ci fin mandat la.
Waaw.
Parce que dañuy dem ci ay élection.
Waaw.
Buñ ko defee ci fin mandat, est-ce que yaakaaruloo ni boobu moo gën a sax doy waar que
Mais moo tane. Ndax lu si mënti am rek, ku ñu fal moom dañu war a bàyyi ñu muy, ndax fal dafa nekk lu sacré. Donc moo taxoon ma ni yoon may na ko état bi, mais rafetul. Li xew nag ren fi ñu toll nii mooy le nouveau régime dafa ñëw ne day corriger injustice. Je pense que li war.
Li mu jàpp ni moom mooy
Mooy injustice. Li war ci régime bi mooy def li yoon wax. Lan la yoon wax? Mooy bu ñu defee délégation spéciale, am na possibilité bu dee commune la wala communauté rurale ñu renouveler délégation spéciale bi benn yoon, ñaari yoon ba ñetti yoon.
Renouveler ko comment?
6 mois la ñuy am délégation spéciale. Bu dee commune la wala communauté rurale, trois membres la. Bu dee commune boo xamante ni am na lu ëpp 35 000 habitants, lu ko yées, trois membres délégation. Bu ko ëppee ba egg benn dayo bi, mën na dem ba juróom-ñaari membre ci délégation spéciale bi. Loolu la yoon wax. Bu dee région la nag, sept la. Ñooñu am nañ possibilité toog fa di dogal li conseil bi doon dogal. Bu dee conseil rural la, conseil municipal wala conseil régional, ñu dogal li conseil bi doon dogal, sauf ñu def ay di leb wala ñuy créer ay services yu bees wala ñuy yokk affaire budget. Yooyu dañ leen koy tere. Mooy lépp lu sensible rek dañ leen koy tere. Maintenant loolu la ñu war a def. Ñu ne nag bu fekkee da nga ko teel a def ci début mandat bi, dañ ne defal élection partielle ci gox yooyu pour fal ñeneen ñu bees, parce que délégation spéciale du loolu moo war a wéy. Dañ koy pour ne gës niku la rek, le temps état bi am possibilité organiser ñu fal.
Ñi nga xamante ni ñoo war a yore mbiri askan wi, ndax fi ñu toll nii Sénégal, askan wi seeni mbir ñu ngi koy jox ñi ñu fal, joxuñu ko ni ñu tànn.
Dama dégg ci sa wax ñaar yu desee leer ci man. Bi ci jiitu moom mooy délégation spéciale bi, 6 mois yu nekk war nañ ko mën a renouveler. Mais ci biir tam dama ci dégg forme élection. Loolu bu naka la demee?
Waaw, ndax yoon dafa ne buñ leen tabbee ñoom war nañ fa toog 6 weer. Liggéey liggéey boo xam ne du ñu laal yooyu ma la wax. Pour gérer affaire yi nga xam mënul xaar. Maintenant bu 5 weer yi mëtee, balaa bu juróom feek 6 weer yi, dañ ne état bi organiser élection foofu, élection partielle ci gox boobu.
Candidat yi ñëw taxaw.
Yeneen parti yi indi seeni liste, ñu def élection comme élection normale. Maintenant bu fekkee état bi mënu ko, ñu ne ko mën nga ko dool, mën nga leen dolliwaat kon 6 weer. Mën après bu fekkee amul, ñu dolliwaat leen 6 weer, mais waru ko weesu. Bu fekkee nag loolu ñu def dafa jegeñ élection.
Daal di jege at ak genn wàll.
Waaw, bu dee dañu ñëw ba ci élection générale wala ñëw, maanaam comme ñu ngi ci 2009, affaire bi amoon 2008.
Waaw.
Wala ñu dem ci kanam. Ñu nekk 2014 la élection, 2014 la élection locale yi. Bu ñëwee ba 2011, dañ ne jaratu ko. Jaratul ngay organiser élection partielle. Mais fii ñu toll nii, élection partielle jar na ko, parce que des na 2 at, doo fa bàyyi délégation spéciale pour 2 at, ndax askan wi ñoo soxla ñi leen di yore seeni mbir jóge ci ñoom. Dëkk fa, fekk nekkoon ñu ñu fal. Pas ñoo xamante ni nguur gi fonctionnaire lay jël, parce que ñooñu ay fonctionnaire la ñu war a doon. Jël leen teg leen fa ñuy doxal.
Kon lan moo la jaaxal ci xalaat bi tukkee ci ministre bi pour délégation spéciale?
Li ci doy waar mooy benn, organiser wuñu élection partielle.
Ah, mais est-ce que xam nga ba xam ci lañ jëmam déet?
En tout cas defuñu ko.
Waaw.
Ñaar, délégation spéciale yi yokkaluñ leen pour ñu toogaat.
D'accord.
Te loolu rek la yoon wax. Léegi fi ñu toll nag, cas bi dañ ne décision bi régime bi passé jëloon, dañ ko kase, maanaam dañ ko annulé. Foofu beneen mbir mooy am foofu, dañu ne nañu indi ñi nga xamante ne ñoom lañ faloon, ñu tegaat leen fa ñoom ñëpp.
Ñi ñu faloon.
Conseil municipal bi dans sa globalité, tous les membres ak président, ñu delloo leen seen yëf. Loolu man laa doon xaar ñu def ko. Mais bu ñu seppee si ñooñu benn, ñaar, ñett, loolu day nekk loo xam ne kenn xamul lu mu doon. Maintenant fi ñu toll nii na Sénégal, lii régime bu bees yi war a def jëm si maire yi, jëm si communauté rurale, région yi, mooy jublu si problème yi ëpp solo, mooy lu jëm si fonction publique locale, mooy si jëm faxe ñoom ñu am ay koom bu doy pour mën a taxaw askan wi, mooy si jàppale leen si formation ay partenaires ba nga xamante ni lépp lu leen askan wi fal si gox yeeg goxaan ñu mën si jublu nu mu waree. Li leneen lu ñu def, ñu ngi def politique.
Jërëjëf Amadou Sène Niang, loolu leer na. Xam naa ni jombul ponk la bu ñuy gën a yaatal incha Allah 20h bu ci Yàlla àndee. Xibaar yi ci kàllaamay nasaraan di ngeen ci ànd ak Khalifa Ababacar Diakhaté lay doon ci kàllaamay tubaab. Mbokk yi, ñu leen di jox daje incha Allah bu ci Yàlla àndee ëllëg. Jërë ngeen jëf.